Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'a, wa kullu bid'atin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaaraka wa taala, waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ak njubam, di la mu tànnoon ci diine ji, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla yi la, wala lu mënti doon ci diine ñu koy tuddee diine, lam sa jàngale woon rekk di njub, ba lu wuuteeg loola ak réer lay nekk. Te li gën a bon ci mbir yi mooy ay ñuy sos gannaaw moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tuddee diine gannaaw ba mu fi jógee, loola la ñuy tuddee bidaa, te nee na ak réer la, sawara la yóbbu boroomam. Ñu dellu ci téere bi di Fadlul Islaam li Cheikh al Islam al Mujaddid al Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Téere bi mu duppee Ngëneeli Lislaam. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, buntu bi la tëjee téere bi, tuddee ko baabu taxdir min al bidaa, baabu taxdiri min al bidaa. Maanaam buntu bi dina fi lim lenn ci ay tegtal yi wottuloo nit ki lii ñuy tuddee ay bidaa. Junjoon ko léegi ci wax ji, wottuloo gi nga xam ne ak soriloo ak moytuloo gi ñuy moytuloo jullit bi mboolem luy bidaa. Te bidaa buñ koy xamle ci ak tënk mooy lañ junj sànq, lépp loo xam ne dees koy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, te moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko noonu, indeewu ko noonu. Gannaaw ba diine ji mate sëkk, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fi, ñu indi mbir yooya ci diine, moo xam ci wàllu pas-pas la wala ci wàllu jaamu Yàlla yi la, loolu la ñuy tuddee bidaa, loolu la ñuy tuddee bidaa. Kon ñu gisee ci ne bidaa buñ ko waxee ci diine la jëm. Ñenn ñi nga xam ne tey dañuy bëgg indi ay wax rek moo tax ñu naan la yéene fi naan ay bidaa bidaa bidaa, lu tax ngeen ni sol yére yi wala ngeen ni takk montre yi, lii yëpp ay bidaa la am woon. Loolu jubluwuñ ci, wala micro, utiliser microphone wala loolu ay wasaayil la. Loolu jubluwul, loolu kenn jubluwu ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Jamono ju nekk jamono dafay soppiku, jamono ju nekk ak nit ñi lañu soxla ci ay jumtukaay. Bu njëkk par exemple ci wàllu warwaay yi, nit ñi daan nañu war ay gëléem, di war ay fas ki mbaam, waaye tey ñu dem ci jamono ba ay oto ak i train ak i avion. Loolu jamono moo koy, maanaam jamono dafay avancé. Loolu jubluwuñ ci jaamu Yàlla. Maanaam par exemple bu ñu ci jëloon ni rek, kii dem aji Makka, kooku dafay dem ngir aji, ngir defi jaamu Yàlla, ngir defi jaamu Yàlla ju mag. Waaye la koy yeggale foofu, moo xam dafa dox ak tànkam ba yegg, comme ñenn ñi nañ ko daan defe, mbaa mu war wala mu dugg avion.
Yooyu noonu amul solo. Li am solo mooy la ko fay yeggale. Kon jëmmi jël wasaayil yooyu du jaamu Yàlla, du jaamu Yàlla. Danga say def rek lañ sa daganal, moytu te lañ sa xaraamal. Wasaayil yi am na wasila yu dagan, am na wasila yu xaraam. Waaye ngir jaxase moo tax ñoom ñuy wax yooya. Waaye bu ñu waxee bidaa, jaamu Yàlla moo tax ñuy wax bidaa. Nga jaamoo Yàlla noo xam ne, wala façon boo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam defeewu ko noonu, te dafay dugg ci ay bunt yu bari, moo xam ci lim ba la, wala ci façon jaamu Yàlla ba la, wala ci barab ba nga ko defee la, wala ci jamono ja la. Yooyu yëpp dafay bidaa def si. Bu dee ci wàllu lim, lépp loo xam ne sharia da ko boyal, par exemple nga ñëw wutal ko lim ci wàllu tudd Yàlla yi, yow tër nga. Lépp loo xam ne sharia da ko boyal ci wàllu tudd Yàlla, nga ñëw ne nit ñi nañu tuddee Yàlla ci lim bii, kan moo la ko sant? Loolu dafay dugg ci bidaa. Yenente bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo si am sañ-sañ. Ci wàllu jamono, nga tëral nit ñi jaamu Yàlla ci jamono, ne jamono jii nañ ci daje def nangam, saa su jotee dañ see war a daje def nangam ci jaamu Yàlla. Loolu rek Yàlla rek subhanahu wa taala moo ci am dayo ngir def loola, mbaa yenenteen bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn am ko. Wala barab, ne barabu sàngam ñun ñëpp nañ fa daje ngir defi nangam ci wàllu jaamu Yàlla, ba ku ko def la am bàkkaar, wala ku ko def am tuyaaba. Booba yaa ngi tëralal nit ñi, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxee ci téeréem bi, ndax ñoom dañuy tër di sant nit ñi ay mbir yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala joxewu ci ndigal. Mu indi fii ci bunt bi ñetti tegtal, di xadis al Irbaad ibni Saariya ak xadis Xudayfa ak nettali bi nga xam ne Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu xew na ci jamonoom, muy lu am solo. Xadis al Irbaad xadis bu siiw la. Mu wax ne an al Irbaad ibni Saariya radiyallahu anhu qaal, ñu jële ci saxaabi bu mag bi di al Irbaad di doomi Saariya, mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mës nañoo waar, wa'adana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maw'idatan baliga. Ñoom saxaaba yi, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mës na leen a waar waaraate wu jotale, maanaam wu yegg seen xol ya. Wajilat minha alqulub, xol yi tiitoon ci waaraate woowu, mu waar leen ba ñu tiit. Wa darafat minha aluyun, ba seen rongañ ya doon tuuru, ñuy jooy. Bi loola amee, qulna ya rasul Allah, ka annaha mawcidatu muwaddic fa awsina. Ci lañ waxee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, sa waaraate wi day dafa mel ni waaraate kuy tàggatoo, waxi kuy tàggatoo la, te loolu moo leen jooyloo ak jot gi mu jot seen xol ya. Dafa niro kuy tàggatoo, kon loo ñuy dénk te nga ñoo dénk? Qaala usikum bi taqwa Allahi azza wa jal wassamci waltaa. Mooy maa ngi leen di dénk lii di ragal Yàlla azza wa jal, ragal Yàlla ci taxawe ay ndigalam, sori ay tereem. Wassamci waltaa, ak dégg ak topp. Dégg ak topp ñi ngi koy defal mooy Borom bi tabaraka wa taala ak yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ñi nga xam ne ñooy ulul amr, di kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala jiital, ñuy doxalal nit ñi seen mbiri àddina ak diine, nga xam ne anarchie du am. Bu dul woon loola anarchie am. Yàlla digal nañ leen topp. Mu waxee: ya ayyuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum.
Ey yéen ñi gëm, topp leen Yàlla subhanahu wa taala, waaye na ngeen toppit Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala jiital ci yéen. Mu toftale seen topp ci topp Yàlla ak topp Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam dañ leen di topp ci kaw topp Yàlla subhanahu wa taala ak topp Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii di as-sam'u wa taa ñooñu lañ koy defal. Moo tax mu ne wa in ummira alaykum abd, même bu fekkee ka leen jiite ab jaam la, bu fekkee ka leen jiite ab jaam la, bu leen xool moom ci ak jëmmam wala aw askanam wala fu mu bokk, waaye xool leen ndigalul Yàlla subhanahu wa taala gim leen digal, na ngeen ko topp. Mu ne leen wa innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilaafan kathira. Yëg leen ne day képp ki nga xam ne nii dund na ci yéen dina gis wuute wu bare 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 bare, maanaam ci diine ji. Nit ñi dinañ wuute ji ci diine ji wuute wu bare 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 bare. Te noonu ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon, noona la amee. Lii di alam min alami nubuwa, yu wane ak yonenteem ak dëggoom. Wuute woowa bam génne àddina moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi commencé di jeex ci kaw suuf, wuute woo tàmbali di gën a yokk nag, di gën a bari, ba jamono ju ñëw rek wuute woo di gën a bari, divergence ci diine. Mu ne képp nga xam ne ni dund na ci yéen dina gis loola. Waaye bu loola amee, lan moo ci taxawaayu jullit bi? Mu ne leen fa alaykum bi sunnati, bu boobaa na ngeen ngoy ci sama yoon, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu jaaroon di aw yoonam ak njubam, wa sunnati alxulafaa arrachidin almahdiyin min baadi, ak yoonu xulafaa yi nga xam ne mooy xalifa, kat xalifa yi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon ñu jub di jubalaate, di Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu taala anhu, wa Umar ibn al-Khattab, wa Uthman ibn Affan, wa Ali ibn Abi Talib. Ñeenti xalifa yooyu nga xam ne bi fi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, Abu Bakr moo ko wuutu. Bi fi Abu Bakr jógee, Umar wuutu ko. Umar jóge fi, Uthman daal di jël xilaafa gi. Uthman jóge fi, Ali daal di koy wuutu, muy ñeenti xulafa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne gannaawam alxilaafatu ba'di 30 sana, thumma yu'ti llahu mulkahu man yasha. Xilaafa gi ginnaawam 30 ans lay nekk, ci 30 at. Xilaafa boobu mooy xilaafa rachida, ñi nga xam ne moom ci ak njub lañ nekkoon. Gannaaw gi nag nee na ay buur ñooy am, Yàlla jox nguuram ku ko soob. Moo tax bi fi Ali ibn Abi Talib jógee, ki njëkk nekk buur ci lislaam di Muawiya ibn Abi Sufyan, wala ak nguur commencé. Mais ñee ay xalifa lañ leen di wax, ay xulafa. Ñooñu xulafa yooyu di ñeenti xalifa yi la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxe nañu jaar seenu njub. Kon lépp loo xam ne Abu Bakr def na ko, mbaa Umar def ko, wala Uthman wala Ali, da ngay gëm ne loolu sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalaa digal yow jullit bi nga jaar ci yoon woowa, comme ni ngay jaaree ci yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunnaam. Mu ne sunna soosa, addu alayha bin nawajiz, nañ ko matte seeni dëgëj, maanaam nañ ko jàppee jàppin wu dëgër. Mooy ngay mooy ci sunna bu mu nekk loo xam ne lu woyof ci yow la, waaye jàppin wu dëgër nga koy téye, même bu fekkee ne sax jafe na, wala nga dem ci jamono ba mu metti lool, comme nañ ko rombe woon ci bunt bi weesu, ci ak xurba, ci ak tumuranke, ba bu la meloon ni sax nee na nga ngëpp xalu sawara, waaye na la ko jaral nga ngoy si ba mu dëgër, ndax mooy sa mucc. Waaye mu ne leen wa iyaakum wa muxdathaati al umuur, maa ngi leen di wattandiku loo, maa ngi leen di moytuloo yi ñuy xewal ci mbir yi.
Muxdathaat yi ñuy xewal gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom bàyyiwu ko fi woon, saxaabaam yi jaamu wuñ ko woon Yàlla subhanahu wa taala. Loolu nag li ñu waxoon sànq, maanaam yow boo bëggee xam ndax lii sunna la wala bidaa la, jëlal mbir mooma nga laaj sa bopp ndax lii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko am déet, ndax lii def na ko am def ko, ndax saxaaba yi ci loolu lañ nekkoon, moo xam ci wàllu pas-pas la wala ci jaamu Yàlla yi, ndax pas-pas bii loolu la saxaaba yi façon, ndax jaamu Yàlla ji saxaaba yi nekkoon nañ ci, mbaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dul lool rek muxdas la, maanaam lu ñu xewal gannaawam, lu ñu xewal mooy muxdas. Mu ne fa inna kulla bidaatin dalaala, ndax lépp luy bidaa rek ak réer la. Loolu di qaacida kulliya, règle générale la boo xam ne lépp luy bidaa rek ak réer la. Bidaa bu rafet amul. Ñenn ñi niñ koy waxee naan ay bidaa xasana ak bidaa sayyi'a. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kullu bidaa, fa inna kulla bidaatin dalaala, lépp luy bidaa rek ak réer la. Maanaam li am solo mooy mu nekk bidaa, bu dee bidaa rek xamal ne ak réer la. Comme ni ko Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma daan waxee, mu ne kullu bidaatin dalaala wa in raaha annaasu xasana. Lépp luy bidaa rek ak réer la, même bu ko aw nit di ko rafetlu. Ñenn ñi rafetlu naan ah lii de bidaa bu rafet la, maanaam bidaa la waaye bidaa bu rafet la. Déedéet, bidaa bu rafet amul. Boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo jot a utiliser baat boobu muy bidaa xasana, ñu ngi koy utiliser ci li ñuy tuddee al bidaa lugawiya, loo xam ne ñëwul ci wàllu jaamu Yàlla, waaye ci wàllu làmmiñu arab rek. Ñu ne lii de lu ñu beesal la ci jamono, waaye lu rafet la, waaye duggul ci jaamu Yàlla, duggul ci jaamu. Ñiy wax loolu di tegta loolu su mel ni waxe Umar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu ba mu waxee nicmatul bidaa haadihi, bidaa bii day lu rafet la, maanaam lu taaru la. Fekk lam doon wax mooy dajaloo gi saxaaba yi dajaloo ci jullik tarawih ci weeru koor, ndax dañ daan def ay pàcc-pàcc di julli ci weeru koor, ku nekk ne taxaw fële di julli, ñuy def fee groupe di julli. Mu ñëw dajale leen ci benn imam muy Ubay ibni Kaab jiite leen. Ba mu gisee lool mu rafet lool, saxaaba yépp topp ci ginnaawam di julli, mu ne bidaa bii de lu rafet la. Te loolu du bidaa, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a def. Moom moo njëkk a dajale nit ñi ci weeru koor, ci première guddi ga jullik tarawih, ci deuxième ba nit ñi gën a yokk. Bi mu ragalee Yàlla farataal ko ci troisième guddi ga génnul, ci lañ ko gëjee def. Ci jamonoy Abu Bakr yépp defuñu ko, ba mel ni nit ñi fàtte nañ ko. Omar ibn al-Khattab mi ñëwee gis nit ñi di def pàcc-pàcc di julli, mu dajaleen ci benn imam. Loolu nag mel ni lu beesaat ci nit ñi. Kon du bidaa, lu ñu dundalaat la loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a def. Kon ngay sukkandiku ci waxe Omar ngir saxal bidaa bu rafet, ndax te yow la ngay saxal bokk la Omar la waxee foofu di ko joxoñ. Haadihi la wax, amatul bidaa haadihi. Kon mboolem tegtal yi ñuy tegtaloo da ngay fekk ne même sa biir tegtal ba am na lu leen ci radd. Kadalika ba ñuy tegtaloo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog ba gaa yi ñëwee sonn lool, mu ñaax saxaaba yi ñuy saraxe, ñuy saraxe di saraxe saraxe ba mu ne man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama, alxadith. Képp ku xàll ci lislaam yoon wu rafet, yoon wu rafet, képp ku jëf loola dangay am payoor googu ak képp maanaam ku la ci roy ba yawmal qiyaama. Te liñ fa jëf ci kanamam mu wax lool mooy saraxe. Ndax saraxe bi daala ci lislaam, maanaam saraxe nit ñi mën nañoo toog ci jotaay nga fàttali nit ñi jaamu yàllay saraxe, nit ñi roy la ci loolu. Ndax daa am saxaabi bu jóg dem këram indi alal ju bare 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 ne ko bàcc ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu kontaan lool, mu wax lool. Kon bi mu ne man sanna fi lislaami sunnatan, loolu la ci jublu.
Doo ko jël nga koy utiliser ci képp ku xàll ci lislaam sunna su rafet, sunna su rafet, ah, ba nga jël bidaa ne bidaa xasana la. Déedéet, mais yow yaa ko xàll ci lislaam. Déedéet, kii dafa fekk loo xam ne ci lislaam la nekkoon, mu dundalaat ko, fàttali ko nit ñi. Xadis bi xadis bu màgg la, mbokk jullit yi, xadis al Irbaad ibni Saariya radiyallahu taala anhu, borom xam bokk boole ko ci qawaid al islam. Nga gis buntal bi borom téere buntal bunt bi tuddee ko baabu taxdiri min al bidaa, wottandikuloo ak moytuloo gi ñu lay moytuloo bidaa, ndax wax ji mu wax ci xadis bi: wa iyaakum wa muxdathaati al umur, maa ngi leen di moytuloo yi ñuy beesal ak di ko xewal ci mbir yi, ci mbiri diine, fa inna kulla bidaatin dalaala, ndax lépp luy bidaa rek ak réer la. Gannaaw gi mu indi fi waxi Xudayfa ibn al-Yaman radiyallahu taala anhu, wax ju am solo. Mu ne: wa an Xudayfata radiyallahu anhu qaal: kullu ibadatin laa yatacabbaduha asxaabu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fala tacabbaduha, fa inna al-awwala lam yadac lil-aaxiri maqaala, fattaqu llaha ya macshara al-qurraa wa xuduu tariqa man kaana qablakum. Rawaahu Abu Daawud. Wax ji al imaam Abu Daawud as-Sijistaani rahimahullahu taala indi na ko ci téereem bii di as-sunna, sunan Abi Daawud. Naam, kadalika al-Lalakaa'i, naam, ak ñeneen ci borom téere yi nettal nañ ko, muy athar bu wér. Xudayfa ibn al-Yamaan radiyallahu taala anhuma nee na: kullu ibadatin, bépp jaamu Yàlla, bépp lépp loo xam ne rek dañ koy tuddee jaamu Yàlla, fekk ne laa yataabaduha asxaabu Muhammadin, nga gis ne boo seetee doo fekk ne saxaaba yi dañ ko doon jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, doo fekk mukk saxaaba yi nekkoon ci loola. Bépp jaamu Yàlla boo xam ne gisoo ko ci saxaaba yi, fala taabaduha, bu leen ko jaamoo Yàlla, bu leen ci sonn, bu leen sonn. Ndax lan? Nee na: fa inna al awwala lam yada lil axiri maqaalan. Ñoom ñoo ñii di saxaaba yi te jiitu woon leen fii, bàyyilul leen dara, maanaam def nañ lépp li nga soxla ci diine rek jiitu woon na, jàngale nañ ko, leeral nañ ko. Maanaam yow soxlaatoo di wëri leneen ak di beesal ay jaamu Yàlla, comme ni ko Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu daan waxee: ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufiitum. Maanaam ñoom doy nañ leen sëkk ci diine ji, leeral ko ak jëf fi loo xam ne yow la la war rek mooy nga ñëw ne coow ci lool. Maanaam lislaam gi dafa mel ni terrain boo xam ne ñoom jiitu nañ fi, dindi fi lépp loo xam ne ay gàkk-gàkk la woon, tabax fi tabax boo xam ne bu mat sëkk la, dara manqué wul ci tabax. Yow liñ la sant rek moo nga ñëw daldi dugg ci kër googa wala xasru booba wala tabax booba, def liñ la sant. Bul amoo fa ñëw fa di dugaat di xoolaat nan waaw fii ni ko ingénieur bi defee nii wala peinture bi nii wala déedéet. Yow loola pare nañ ci, pare nañ ci. Loolu la jublu ci fa inna al awwala lam yada lil axiri maqaalan. Moo tax mu ne leen: fattaqu llaha ya ma'shar al qurra, kon na ngeen ragal Yàlla yéen jàngkat yi, al qurra, yéen jàngkat yi, na ngeen ragal Yàlla. Wa xudu tariqa man kaana qablakum. Qurra nag buñ ko waxee ci jamono jooju, jubluñ ci rek jàngkati alquraan yi, waaye fuqahaa yi ak boroom xam-xam yi, ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu ci xam-xam di jàng, boroom xam-xam yi. Mu leen na ngeen ragal Yàlla te ngeen jël wan yoon, tariqa man kaana qablakum, jël leen yoonu ñi leen fi jiitu woon bu ngeen bëggee mucc. Kon lii mooy ndénkaane saxaaba yi ci moytu bidaa ak des ci kaw yoon. Ci ñetteeli tegtal bi te moom leen wax sànq.
Te mu xaw a gudd tuuti. Mu ne: wa qaala Addaarimiyu: axbarana Alxakam bnu Almubarak qaala anba'ana Amru bnu Yaxya qaala sami'tu abi yuxaddisu an abihi qaal kunna najlisu ala baabi Abdillahi bni Mas'ud radiyallahu anhu qabla salaati algadaat. Xaw a gudd la, dañ ko def ay pàcc. Dafa jiital lii di càllale gi nga xam ne alimaamu Daarimi rahimahullahu taala moo ko solo ci musnadam, Musnad Daarimi, ci ak chaîne de transmission ba si kii di Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu. Kii di Amr ibn Yaxya moo jëlee ci baayam, baayam mooy nettali, muy Yaxya, ne ñun day dañ daan toog ci buntu Abdullah ibn Mas'ud balaa julli tisbaar, balaa julli du jot, dañ daan toog ci buntu këram di ko xaar, moo leen daan jàng. Borom jëlee nañ ci xadis bi teggin ci sàkkatu xam-xam. Du ñëw di ko fëgg de naan ko génn wala yow la ñuy xaar, dañuy toog ba mu génn. Mu ne: fa ida xaraja mashayna maahu ila almasjid. Ñoom ndongo yi buñ ñëwaan di xaar saxaabi bu màgg bi, kon ci magu saxaaba yi di Abu Abdirahman Abdullah ibn Mas'ud, nee na bu génnaan ñu ànd ak moom dox ba sa jàkka ja. Mu ne bis fa jaana Abu Musa al Ash'ariyu radiyallahu anhu, kii di Abu Musa mooy bokkoon saxaaba yi, Abu Musa al Ash'ari daal di ñëw. Bi mu ñëwee fekk leen ñu toog di xaar, mu ne leen: axaraja ilaykum Abu Abdirahman baad? Ndax Abu Abdirahman di Abdullah ibn Mas'ud génnagul? Ñu ne ko: laa, génnagul de, moom la ñuy xaar. Fa jalasa maana xatta xaraj. Même Abdullah, même Abu Musa al Ash'ari saxaaba yi la bokk, waaye dafa toog moom it di xaar seen sëriñ bi di Abdullah ibni Mas'ud. Mu ne ñu toog di ko xaar ba mu génn. Bi Abdullah ibn Mas'ud génne, falamma xaraja qumna ilayhi jami'an, ñun ñëpp ñu daal di jóg ànd ak moom. Fa qaala lahu Abu Musa, si la ko Abu Musa ne, Abdullah, Abu Musa al Ash'ari daal di wax kii di Abdullah ibn Mas'ud: ya Aba Abdirahman, inni ra'aytu aanifan fi lmasjid amran ankartuhu walam ara walhamdulillahi illa xayra. Mu ne ko: yow baayu Abdirahman, muy Abu Abdirahman, man day sànq gis naa ci jàkka ji loo xam ne xaw ma ko woon. Loolu mooy ankartu, xaw ma ko woon, ñu ngi koy def ci jàkka ja. Te li ma gis nag yi maanaam di jéem a def lu baax la, loolu la jublu ci walam ara illa xayran. Lañ fay def ñoom dañoo jàpp ne loolu jaamu Yàlla la, waaye man loolu musuma koo gis. Ci la ko ne qaala fa ma huwa, mbir mooma moom lan la? Fa qaala in ishta fa sataraahu. Mu ne ko boo dundee de di nga ko gis, maanaam booy faral di dem ci jàkka ji di nga ko mës a gis, di nga fekk gaa yi ñuy def lool ci jàkka ji. Qaala ra'aytu fi lmasjidi qawman, mu ne ko gis naa fa aw nit day ñoo xam ne xilaqan, dañoo defi ay xalqa, dañoo defi ay wërngël, xilaq juluusan, ñoom ñëpp ñu toog ci ay xalqa, yantadiruuna alsalaa, jamono jañuy xaar julli ñi ngi def ay wërngël ci jàkka ja di xaar julli. Fi kulli xalqatin rajulun, wërngal wu ne, xalqa bu nekk am na ku fa toog koo xam ne wa fi aydihim xasan, ñu nga yor ay xeer yu ndaw, ñoom ñëpp ku nekk am groupe xeer yu ndaw, mooy xasa, nga teg ko ca sa wet. Waa jooju nekk ci bopp xalaqa bi naan leen fa yaqulu kabbiru mi'a, wax leen allahu akbar 100, ñuy konte xeer yi di teg allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, di toj toj. Fa yukabbiruuna mi'a, fa yaqulu hallilu mi'a, buñ paree si loolu mu ne leen wax leen laa ilaha illa allah 100, ñu jël.
Laa ilaha illa Allah ba xeer yee jeex, ba 100 ba mat. Fa yuhalliluuna 100, fa yaqulu sabbixu 100, wax leen subhaanallah 100. Ñu def noona. Bi mu waxee loolu, Abdullah Mas'ud ne ko: fa maada qulta lahum? Yow bi nga leen gisee ñuy def loolu, loo leen wax? Qaala: ma qultu lahum shay'a intidaara ra'yik aw intidaara amrik. Xoolal adab bi. Mu ne waxuma leen dara de, sa ndigal laa doon xaar ak sa gis-gis ci loola. Mooy seen sëriñ. Nga gisee ci ñàkk a jiitu boroom xam-xam yi ci dara xew, nga daal di yow taalibe ilm, yow sàkkatu xam-xam bi, gis dara rek jiitu boroom xam-xam yi ci fatwa wala ci joxe sa idée foofu wala sa ra'y, saa nga dellu ci boroom xam-xam yi te ñu gën laa xam foofu. Xoola bi ko Abdullah Mas'ud waxee, loo leen wax? Moom Abu Musa, te saxaaba yi la bokk, saxaaba yi mag la. Mu ne ko sa ndigal laa doon xaar. Mu ne ko ci la ko waxee moom Abdullah ibn Mas'ud: afala amartahum an ya'uddu sayyi'aatihim wa daminta lahum an la yadi'a min xasanaatihim shay. Mu ne ko munoon nga leen ne boo leen waxoon ne leen nañu wàññi seeni bàkkaar, nañu wàññi seeni bàkkaar, toog boobu ñu toog di wàññi ay tasbiix, nañu xam ne maanaam ay tuyaaba moom jaruñu koy wàññi, nañu dara du si manqué. Maanaam nañu wàññi seen bàkkaar moo gënoon loolu ñuy def. Loolu inkaar la, loolu ñu doon def, maanaam jox leen ci ak niral ne wàññi leen seeni bàkkaar moo gën ngeen ni wàññi ay tasbiix wala takbir wala tahlil, ndax lépp lu ngeen wax ci laa ilaha illa Allah wala subhanallah wallahu akbar, dara du ci réer, lépp dinañ leen ko bind, jarul ngeen koy wàññi. Loolu mooy ci adkaar yi nga xam ne mutlaqa la. Yow amoo droit toog di ko tënk, mooy lañ leen waxoon. Tudd Yàlla goo xam ne nag sharia tënk na ko, sharia tënk na ko, boobaa nga yam ci lim bam ko tënk. Loolu ci lim bi ba noppi. Buñ jógee ci lim bi, ñu ñëwaat ci yor xeer ya nag moom di ko wàññee ay tasbih, ndax lu ñu yoonal la am déet. Comme tey rek, maanaam lay jël maqaamam lu mel ne ay kurus wala ay kii yoo xam ne dañ koy wàññee yi xew. Mu ne leen jaru ngeen koy wàññi, ndax li sunna ak li sax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tasbix mu ngi ko daan wàññee ay waaraamam, moom la daan wàññee tasbix, moom la daan wàññee tasbix, moo am baaqiyaat saalihaat yi la wala mboolem tasbix. Te mboolem tudd Yàlla yi, comme ni mu wax fii, doo si gis daanaka lu weesu 100. Boo jeexalee 100 boobu nga dem ci beneen. Léegi 100 boo ko bëggee wàññee ca sa loxo bii nii, loolu yomb na. Yàlla subhanahu wa taala sax defal na la si ay kii yoo xam ne li comme li 5 la, defal benn bu ne 5 rek, ñett yi wàcc demaat si kaw muy 5, 5 fois 5 25 la. Boo amee fi 25, amaat 25 ba muy ñeenti yoon, 100 la. Ku ne, kenn ku nekk am na nu mu ko mën a, bu fekkee par ñett ñett ngay def it, bu la neexee 5 ñett ñett, 5 yi 15 la ngay def noonu. Noo ko mën a jàppee daal ba utiliser sa waaraam yi ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee, ba mu wax ne sax ndax ëllëg yowmal qiyaama dañ leen di seedeloo. Loola nga war a roy Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bul ma ne nag maanaam am nañu ko yoonal ci borom xam-xam yi wala lii wala lii. Dama lay wax li nga xam ne moom la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Saxaaba yi bañ gisee ñii dajale ay xeer, ku mel ne Abdullah bin Mas'ud, lii la leen wax. Yamul foofu ak ñoom. Thumma mada wa madayna maahu xatta ata xalqatan min tilka alxilaq. Mu dugg seen biir, mu dugg jàkka ji. Mu ne muy dox ba taxaw ci benn xalqa ci xalqa yooyu. Fa waqafa alayhim fa qaal: Ma hada alladi araakum tasnaun, lii ngeen di def moom mooy lan? Qaalu ya aba Abdirahman, xasan nauddu bihi takbira waltahlila waltasbix. Lii day ay xeer la rek yu ñuy wàññee tasbix ak laa ilaha illa allah ak allahu akbar. Mu ne leen: fa uddu sayyi'aatikum fa ana daaminun an la yadi'a min xasanaatikum shay. La mu waxoon sànq, wàññi leen seeni bàkkaar moo gën si yéen. Maanaam toogal yow ngay xalaat bàkkaar yi nga def di ko wàññi ci sa xel, moo gën nga toog di wàññi tasbiix. Mu ne maa ngi leen di garantil ne lu ngeen def si lu baax dara du si manqué, dina leen ko fay. Yamul foofu ak ñoom, mu ne leen: wayxakum ya ummata Muhammad, ma asraa halakatakum. Parce que ñeel na leen yéen xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen a gaaw a alku. Ma asraa halakatakum, yéen a gaaw a alku. Haulaai sahabatu nabiyikum sallallahu alayhi wa sallam, saxaabaam yaa ngi nii. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àddina yàggul. Abdullah Mas'ud mi ngi faatu 32, atum 32 ci gàddaay gi, atum 32. Mu leen saxaaba yaa ngi nii mutawaafiruun, bari fi lool, saxaaba yaa ngi fi di dund, demaguñu sax. Wa hadihi thiyaabuhu lam tabla, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ay yéreem sax ràppagul, ay yéreem a ngi nii ràppagul. Wa aaniyatuhu lam tuksar, ndabam yim daan jëfandikoo sax tojagul. Walladi nafsi bi yadi, lim jublu si lool mooy yéen yenente bi sallallahu alayhi wa sallam demagul sax ngeen commencé di sos. Mu ne leen: walladi nafsi bi yadi, maa ngi waat ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, muy Yàlla subhanahu wa taala, innakum la ala millatin hiya ahda min millati Muhammad aw muftatixu baaba dalala. Benn si ñaar yi moo am: imma yoon wi ngeen jël day yéen a gën a jub yoonu yenente bi sallallahu alayhi wasallam, yéen a leen gën bay def loo xam ne ñoom daanuñu ko def, wala yéen a ngi xàll yoonu réer. Te la chaque ne mënuñoo gën a jub saxaaba yi, mënuñoo gën a jub yoonu yenente bi sallallahu alayhi wasallam, xayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kon leen rek moo fa des, mooy ñoo ngi xàll yoonu réer, ubbi nañ buntug réer, muftatixu baaba dalaala, yéen a ngi ubbi buntug réer. Qaalu, ci lañ ko ne: wallahi ya aba Abdirahman, ma aradna illa alxayr. Yow baayu Abdirahman, ñun dey lu baax rek lañ ci jublu. Comme ñu ko bari di waxee tey ci xujja bii nii, def bidaa ci kaw sukkandiku ne sama yéene lu baax la. Ah, yéen da ngeen a bëgg a tere nit ñi lu baax. Ñun lii jaamu Yàlla, jàng alquran la, lii tudd Yàlla la, lu baax rek lañ ci jublu. Ma aradna illa al xayr. Mais xoolal lan la leen tontu. Mu ne leen: wa kam min muridin lil xayri lam yusibhu. Waaw, ñaata ci aw nit, ñaata bariwaan ku bëgg lu baax fekk du sa yegg, jaarew ko yoon wam ko war a jaare. Maanaam bëgg lu baax taxut nga yegg sa. Lii di yéene gu rafet doyul ci ak jaamu Yàlla. Dangay boole yéene gu rafet, waaye nga defee ko nañ la ko digalee, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee, muy lii di tajridul ixlaas ak almutaabaa. Ñaar yooyu faw benn mënu see dem. Yéene gu rafet rek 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 doyul. Te ñu baree baree bare nag yenn saa yi yéene gu rafet googu rek la ñuy doyloo. Ah, yéen da ngeen yaakaar ne waaw, sunu mag ñi kan moo leen gënoon a bëgg lu baax, nangam ak nangam, lii ñu fi def ci diine, kenn tuumaalu leen ci ak ixlaas ndax bëgg nañ lu baax wala wax ñu foofu. Waaye ndax ñoom lii ñu def ci jaamu Yàlla, ndax am na firnde ci sunna? Loolu rek la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko defee? Loolu rek mooy laaj bi. Ñun dugguñu seeni xol, jéemuñoo wax ne maanaam jubluwuñ ci woon lu baax ak yooyu yëpp, waaye ndax li ñuy def sunna la du sunna kese.
Mu ne leen: inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaddathana, Yenente bi day sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu, anna qawman yaqra'uuna alqur'ana la yujaawizu taraqiyahum, aw nit dinañ ñëw ci jamono di jàng alquran, te alquran jooj ñuy jàng du weesu seen baat ya, du weesu seen baat ya. Waymullah ma adri laalla aktharahum minkum. Mu ne amaat na ñu ëpp ci ñooña mu doon wax, mi ngi ñi ngi ci yéen, ñi ngi toog nii. Thumma tawalla anhum, dafa wax lool rek daal di ne wërëñ dem bàyyi leen fa, moom Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu. Amr ibn Salama bi mu nettali li mu ne ra'ayna ammata ulaika alxilaq yutaacinuunana yawma nahrawaan maa alxawaarij. Xool xam-xamu Abdullah ibn Mas'ud bi mu ne amaat na ñi fi toog ñu bari ci yéen ci ñooñ lañ bokk. Mu ne moom raawi bi Amr ibn Salama, gis nañ ñu bari ci ñi toogoon foofa bokkoon nañ ci sàppay xawaarij yi jàmmarloog Ali ibn Abi Talib ci xareb Nahrawaan, ci xeex xare gi mu xareb xawaarij yi ci Siffin ak Nahrawaan. Nahrawaan gi nee na gis na fa ñu bari ñu bokkoon foofa, ñu toogoon foofa keroog di dëggal li Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu wax. Te loolu la koy waral rek mooy ba ñu xàllee yoon woowa, bàyyi yoonu saxaaba yi, doyloo wàllu jaamu Yàlla. Ndax lii mu fi junj Yenente bi soosa waxoon ko ci xawaari ji, dañoo góorgóorlu woon ci wàllu jaamu Yàlla, xëroon lool, kenn dàqu leen woon a jàng alquran, daan julli julli yu gudd, ci woor. Boo gisee seen yaram ya ñu ngi jeex tàkk ndax woor, julli ba nee na kenn ci yéen day xeeb saxaaba yi la daan waxal ak julleem ci bu gisee ñooñ ni ñuy jullee. Waaye ànd ak loolu mu ne xawaarij yooyu yamruquuna min al islaami, dañuy génn ci diine comme ne fit, balu fit di génn ci fit, dañuy génn ci diine ànd ak seen julli yooyu. Moo tax fi mu ne alxuraan yi jàng du weesu seen put ya, ànd ak seen góorgóorlu yu metti yooyu ci jaamu Yàlla, ñoo ngeek ay pas-pas yu bon yoo xam ne moo yàq loolu lépp ci xolama saxaaba yi ñu teg fii, weddiloo Yàlla saxaaba yi, daganal seen deret, di tuur dereti jullit ñi. Loolu ñooy ay xawaarij. Moo tax borom téere bi teg ci ne wallahu almustaan wa alayhi tuklaan. Loolu la jeexale téere bi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kon bunt bi la tëjee baabu fadlil islam. Li tax mu tëjee ko bunt bi di wattandikuloo nit ki lii di bidaa, ndax bidaa dafa ñëw di màbb lislaam, bidaa dafa safaanoo ak lislaam. Yàlla dafa yónni yenenteen bi sallallahu alayhi wa sallam ci lislaam, mu jàngale diine ji ba mat sëkk. Lépp loo xam ne soxla nañ ko ci diine ji da ko leeral ba mu leer nañ. Bi mu fi jógee nag, ya ñuy sos dafay ñëw di muur yooya, comme ni salaf yi daan waxe, su fu ñu sosee bidaa rek rey nañ fa sunna. Noona lay demee dem ba bidaa fës, sunna dee, ñu fàtte lislaam gii nga xam ne moom la Yàlla yónni woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu tax mu tëjee ko bunt bi mu am solo lool. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu dégg ci téere bi ci ak njub mu jëriñ ñu si, waaye lépp lu ci dëng mu jéggal ñu ko. Wallahu taala wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin.